Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu gonjox. Ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ni Allah ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu yeneen yi dëkk yi ci réew askan sunu gaal, nañu xaar li xew fa Ndakaaru Njaay Jal Jóob xew fa ñoom. Yëgle kaay gi naan man ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob day dana faa dugg brigade régionale d'hygiène, ñoom la ñuy wooye waa service d'hygiène. Yëgle kaay gi ne ñoom ci seen jëm bopp laa la wax ñoo dugg ca Ndakaaru Njaay Jël Jóob, daal di tëj lu toll ci 15 ci ay boulangerie. Yëgle kaay gi naan man ndax lan? Dañoo gis ni nemmeeku ni ñoom ci seen jëm bopp àndunu ak yelleefu cet gi nga xamante ne moom la ñu yittewoo ci aw boulanger. Tribune yëgle kaay ne moom kay lan fa nangu ci ay mburu ci jëm boppam toll na ci 11 000 baguettes laa la wax. Kilo mburu yi lee 11 000 kilo mburu la ñu jël yóbbu, maa la ko wax. Ca dëgg-dëgg nag kuy dem ba mën a defar mburu moo xamante ni kon mburu ku koy raxas foo ko mas a gise, mburu ku ciy sotti dara du eau de Javel du leen. Kon nag yow mi nga xamante ni yaa koy defar, war ngaa mën a fexe lijjanti ba mu set ngir ki koy lekk day ñëw rek ŋaañ jëfandikoo ko. Ca dëgg-dëgg boobi la liggéey am na solo. Jaajëfal nañ leen ñoom ñi nga xamante ne ñoo dugg ci Dakaaru Njaay jël Jóob saytu yooyu bu lañ ci xam ni dara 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 da cee jagul bu dëppoo wut ak li nga xamante ni moo di kaaraange ak biirub doomu aadama ñu tëj. L'Observateur yëgle kaay ñu wëlbati ko dal ci yow, mu naan médecin chef ba nga xamante ni moo di ca Linguère ci jëm boppam laa la wax jommi la def jomet. Ñun itam jommi na ndax lam nu wax kat ku ko dégg jommi dar gémmiñam. Yëgle kaay gi ne ñoo xamante ni dañoo yore li nga xamante ni moo di sida bi lee gisatu leen fenn, réer mër la ñu def. Ah, ku yor feebaru jàngoro kay ba médecin wax la ko, xanaa li la war mooy nga ñëw di def traitement. Yëgle kaay gi naan man gisatul leen de, kenn xamatul fu nu ne. Moom docteur Ramatoulaye Diop ñang, yëgle kaay gi ne baalo yëkkati na ay kàddu, wax na ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi nga xamante ni moom la wàllum borom ñaari tur yi jur ci réew mi askanu sunu gaal, topp gi nga xamante ni moom la ñu war a topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo tawat ci réew mi lee, rawatina ñu yor sida ci réew mi askanu sunu gaal. Sida borom ñaari tur day wute nañu, waaye daanaka borom ñaari tur yoo gis am na sida. Lii duñu ci wax kay nga naan Kër Massar. Yëgle kaay gi naan man ni fa nga xamante ni moo di ca Linguère noppeegu na, Kaolack ndangaan jël. Yëgle kaay gi naan man ñaar ci ñoo xamante ni laax ay élèves lañu, 16 ans lañu am. Ubbil yéene kaay, ñoom la ñu teg loxo. Yëgle kaay gi ne ca Kaolack waa ñu leen di topp. Yëgle kaay gi naan man association de malfaiteurs bon nañu, acte contre nature gën nañoo bon. Yëgle kaay gi ne la tax nag ñu gën a bonati nag mooy jéem gan doon jéeme laa la wax di ko def koo xamante ni yëgle kaay gi naan man gone la gu am 12 ans, di gone gu góor. Te dëgg dëgg réew ma askanu sunu gaal gi fu nu jëm ak moom, yéen bon ngeen seen mbonu bopp, yéen a ngay def seen yëfi góor jigéen, lu ngeen ci bëgg a dugalee gone gu am 12 ans. Lii dee ma yéem, jaaxal na ma. Ah, ci dëgg dëgg sonal ngeen ñu yéen góor jigéen ci réew moom kay. Fi mu ne réew ma askanu sunu gaal kenn tollu len len fenn ndax wàllum góor jigéen yi ne xas ni gàjj ni gajar ci réew mi. Lu ciy pexe? Dañ doon wax naan ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo moo ci ëpp ay far. Yëgle kaay gi naan man ndekete yoo, ndekete yoo Jibi Daraame kenn du ko dab. 11 wàññil nañ ko ci ñoo xamante ni laa la wax ma ngay séq ak ñoom. Man de jommi naa, jomet kay laa def ca kaw waxal. Yëgle kaay gi naan man xanaa xamoo ne gaañ ci jëm boppam opération fàttu fépp la ñu def. Ñan waa Kër Masaar ci jëm boppam mayewunu dara ci mbir mi le ku ko doon des na la ngoy. Ah, da ngay seet lii rek. Libération yëgle kaay naan man waaj ci jëm boppam waa sant Dieng am 33 ans, moom ci jëm boppam jàpp nañ ko ca Rosso. Xam nga lu mu narana defa daw ni ma ñët ñël met daw génn réew mi, ñu ne ko kaay taxawal doo dem, an ko fii tere. Te moom ci jëm boppam partenaire Jibi Daraame la. Am na itam benn agent commercial, yëgle kaay gi ne bu dëkk ca Tivaouane Peulh, moom itam ngoy noon ko ca brigade Rosso Sénégal. Ñoo jóg de jam ni ko kirtim jàpp andiwaat ko Kër Massar. Moom nag jàpp gin ko jàpp ci lañ xamee ni Jibi Daraame ci jëm boppam am na 11 ci ay far. Cey biiwu bi moo bëri yoos yu doon sëgg ci moom. Te am na ñeneen ñoo xamante ni fi toll nii tembe yëgle kaay gi ne ñu ngi leen di karkaral ndax ña ngay waaj a jël seeni bagage ak seeni kaaka ak seeni dëbbës ngir tukki. Ci la nu bokk de, ku ci bokk dinañ la jàpp, ndax bu nu jàppee diw xool téléphone diw dinañ la ci gis. Te fi mu toll nii gars yi opération fatt fépp la ñu def, tëj frontière yi, fu ngeen di jaar ba rëcc mënta ne. Dem leen yóbbu seen bopp, def leen ni jaaykatu yàmba ba doon tux yàmba dem ba sonn jaaxle jommi jomet ci tux mi dem livrer boppam. La Dépêche ma tudde boppam quotidien d'information générale. Yëgle kaay gi naan man jox kàddu ka nga xamante ni moo di Macky Sall ngaari ay lam toora buru géde. Yëgle kaay gi ne moom Sall ngaaree nga naan man ci jëmma jëmi bopp laa la wax dinaa doon secrétaire général goo xamante ni monde bi yépp may jariñoo. Ubbil yéene kaay bu kenn yaakaar ni bu ma faloo ah kii laay jariñ mbaa kee, ñépp laa fi nekkal. Lii la laa wax man diggante bi jàmm xewu fa de. Les Échos yëgle kaay naan man moom kay diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa kër Thierno Alassane Sall yi ak ki nga xamante ne moo di Guy Marius Sagna fàtte taraj la def. Yëgle kaay gi ne moom kay métti na kay taxaw saytu de Y'en a marre. Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu naan yéen li ngeen yor ci jëm boppam mooy 0,005 te yéen a ngi fii di jaxase ak a yàq liggéey bi lé. Omar Ba yëkkati ay kàddu naan moom mii li nga xamante ni moom la mën a def dong la def, muy lan manipulation. Abdou Mbow yëkkati ay kàddu te naan amul benn député boo xamante ni ñamagum na laa la wax nguuruk wata yi.
Lée te pourtant wata yi ci jëm boppam mi ngi ak ñoom. Ma ne ko nga ne mu ni ma je suis fier de l'assemblée, kontaan naa ci de assemblée ci jëm boppam. Waaye xam nga ñan ñoo ma rusloo? Waa 15e législature bi lee yii la député kenn xamul lun. Vox Populi yëgle kaay ne moom kay tàng jër la def ci diggante ki nga xamante ne moo di Guy Marius Sagna ak ñooñu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa kër Thierno Alassane Sall yi ci mbirum ASER gi lee. Yëgle kaay gi naan man taxaw seetlu gi nga xamante ne moom la fi mouvement Y'en a marre bi doon def moo indi coow li ni kirtim xaw tuuti kay làmbaay ñaaw jëm ci kii Marius Sagna mi lee. Tey assemblée boo maytul dina yëngu te neex. Assemblée nationale plénière mardi gi ñu jëm, yëgle kaay gi naan man ci lan modification des articles L 29 L 30 bii du code électoral bi. Yëgle kaay gi ne ñii dinañ jëm ni ñee jëm ne boo wattuwul de. Ah, bul fàtte kat biir assemblée ci jëm boppam waa kër Bassirou nga fa, waaye kër Ousmane Sonko nga fa, ak ñeneen ak ñeneen nga fa. L'évidence yëgle kaay ne lii de neex na, jar naa danse. Ma ne ko nga ni mu ni ma waaw waaw, itinérance mobile. Ma ne ko nga ni mu ni ma li nga xamante ni moom moo di ay appel yi ñuy jot désormais ci diggante Sénégal ak Togo ak Bénin ci jëm boppam laa la wax, gratuite lay doon. Ana sénégalais ca Togo, ana ña ca beneen, jóg leen, tàccu leen, kontaan leen, chapeau dëgg ndaat saay ab liñ leen leen ubbil. Tey ci jooju la jamono njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëgle kaay gi ne ma nga ca Médina Yoro Foulah. Maa la ko wax. Yëgle kaay gi naan man moom kay gis nga santé, tali yi, électricité bi, lépp la ànd marché booloo taxaw ni damay faj soxla yi, jële fi jafe-jafe yi, indi fi noflaay. Jooju la jamono FICCA 2026 ba Serigne Bouba ngay visiter li nga xamante ni moo di stand yi tey doxal li nga xamante ni moo di aw feuille de route am ca dëgg dëgg moom Kaolack ko ñor. Lañ doon wax naan ci mbirum borom ñaari tur yi nga xamante ni moom la ñu bañ ñun réew mi askan sunu gaal, tax na Sénégal France daal di kaa boole ci ligne rouge ba. Waa France wedd nañu ko ba mu set wicc ne defuñu Sénégal mukk ci ay liste rouge ak ay ligne rouge, déedéet. Solo yëgle kaay de nguuram gi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggul fàtte kenn, ñëpp la bëgg a dem taxaw ca Médina Yoro Foulah, ñëpp a bég te kontaan. Public yëgle kaay ne ci réew nga xamante ni nag moo téye Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ci jëm boppam ci aw république, moo leen seen ministre yi ak DG yëpp dañ ko war a déglu moom président en tant que gardien de la constitution, chef de l'état. Moom ci jëm boppam nag moo war a xool veillé ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum équilibre des pouvoirs. Dafa war a lànk lépp luy taxawal ak dëggal ak dellu ginnaaw démocratie réew mi. Waxal ci wàllum tàggat yaram, mbër ma nga xamante ni moom lañ ci doon tudd di Eumeu Sène yëkkati ay kaddu te naan man ci sama jëmmi bopp laa la wax, mbir mi metti woon na ma trop, moo tax nag ma daal di dem porter ji plainte ñi nga xamante ne ñoomay accusé Diop de Liss Ndiago. Yëgle kaay gi ne dimanche gi nu jëm la di combat boo xamante ni combat njaan ndéem la, ñaari mbëri di ay gone. Yëgle kaay gi naan man ku jum daanu. Record loo wax? Mu ne ma Iso Ismaïla Sarr lieutenant bi. Yëgle kaay gi naan man face à sa victime préférée. Ma ne ko nga ni mu ne ma Liverpool Crystal Palace à partir de 14 heures la cey bi match. Gone gi yëkkati na ay kaddu de kana Lamine Camara champion d'Afrique bi. Yëgle kaay gi ne dalal xelu ñépp kay yow. Ma ne ko nga ni mu ne ma mondial 2026 bi léegi am nañ potentiel yi nu ko war a mën a may, dañuy dem jëli li nga xamante ni moo di trophée bi te dëgg-dëgg équipe buñ ci téye buñ téye football ak yow normal, xamal la ni la ñun ay champion d'Afrique la ñu rijji rijjee la jël ndam li ci yow, noonu la ñuy def ba jël coupe bi andi ci réew mi. Yal na ko Yàlla def, amiin. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakin jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Kontaane nañ leen bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu di ñu teewloo fii biirum réew askanu sunu gaal, waaye itam ca bitim réew. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen kontaane. Ni ma koy faral di waxee saa su nekk, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi nga xamante ni yéen a nga ñuy teewlu la. Te wax dëgg nag, ah, bu ngeen ñu dee teewlu di nu bégee nii, ah, loolu dañ ciy bég te di ci kontaan. Waa pare di ko ngir ànde ko ak yéen ba faw nag itam nag. Waaw waaw, ma xarit bii di Sëriñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal te di ko kontaane. Waaw, soxna Maguette, ñoom ñëpp rek bëgg nañ leen, kontaane leen, staff bi yëpp bàyyiwuma kenn. Di bëgg waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam, Ziguinchor, Kaolack, Ndangaan, waaye soppee ca bitim réew. Xolal ku ne bindal turu dëkk ba nga ne ci bitim réew, suba ma lim tur yépp, tudd seen turu dëkk yi ak waa biir réew sax. Ku ne Kaolack waxal, ku ne Kaarang waxal, ku ne Louga waxal. Jafe-jafe yi am ci seen dëkk yi di leen ko wax ci commentaire yi. Jafe-jafe yi am seen dëkk yi di leen ko wax ci commentaire yi, bu ma xëyee di ko liir di ko tudd. Man ambassadeur laa, ah, maa fi nekkal jakartamaan yi, nekkal fi chauffeur si, nekkal fi baykat yi, nekkal fi maçon yi, mécanicien yi, ah, maa leen fi nekkal ñépp rek, soudeur yi, carreleur yi, bu kenn des, maa leen fi neel. Ok, ay ca bind leen. Ok, xalaas maa waaru bi man dama bi ma ci yemee sama rangoñ yi wadd sax def na ko. Ay bagages yi boroomi waa kër yi nu génn ci mbedd. Ah, waa man nit de nag nan la mën a def lii man nag?
À cause d'un papier. Toute une famille à la rue à cause d'un papier, aw papier képp. Xanaa sax bu dul dara, yéen déglu leen rek, sama xol bee jeex.
Préfet ñëw ni ma këyit gi dama bëgg a génne turu kii jaayoon, dugal saw tur, ndax xam nga comme que bu alali seen alali baay la, kenn ci mëntu koo def ci saw tur. Man mii seen yaay rek maa ko ci mën a def, kee mooy seen mag. Léegi ñu seet ko, gisuñu ko. Ñu woo ko téléphone, laaj ko ko ca France, mu ne ko ah, seen yaay daa sàggan, waaye kayit kay waxal naa ko ko. Léegi Yàlla dogal bis bi ñu koy waxantee del siwatul mu, Yàlla dogal mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee, gone yi ne ko kër gi nga jëndaloon bàjjan de, bàjjan ñi ngi ko ciy sonal. Mu ne lan? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko tee nga seet sa këyit yi, bàjjan du wàccu katu, du sànni ay këyit.
Déedéet.
Mu daal di ubbi armoire am, génne benn enveloppe rek, sotti ko ci extrait de vente bi feeñ. Cheikh Diouf ci tribunal laaj ma extrait de vente bi, ma dem yoti ko ko. Ah, Salif ànd ak avocat ñëw. Daal di ni waaye yéen lañ léegi seen këyit yi fees na dell tribunal bi, jóg leen fii. Kooku ni ko ñi indi wuñu ay tappale, waxuñu ay tappale.
Déedéet.
Da ngay mën a noppi déglu, munoo noppi déglu nga génn ci biti. Waaw, bi ñu ko laajee identité, mu xool xool signature bi, ni ko yow yaay signé këyit, yaay jaay këyit gi.
Moo ko jaay.
Ko waaw, maa ko jaay. Léegi nu ñu def ba am këyit yu mat sëkk, seen dara manqué wul, nan lan moo tax nga di ko lool? Mu ne dañu maa déclaré woon ni seenu extrait de vente day riir, ma defaral la beneen beneen. Bi ko gone gi soññee, mu ne ko da nga may jox 10 million wala nga jaay kër gi nu séddoo ko. Moom Salif ci boppam fa mu tëdd du fa deseni moo fi nekk, waaye ñëpp a fay dem, yal na dem yéex.
Acte de vente bi dama koy génne pour yéen ngeen gis ko, xam ni
mooy acte de vente bi madame maire bi doon wax.
Wax ju leer la daal, wax ju leer la. Lii mooy acte de vente bi nga xam ni moom la ñu jaaye woon kër gi. Mi ngi nii, acte de vente bi moo nekk nii. Ci turu Marème Soda Dia lañ ko jënd, Salif Sall seen signature.
Mooy seen yaay.
Sunu yaay, sunu yaay, sunu yaay ci turu ci turu bi.
turam la kay
Moom lañ ko jëndee.
Sama turu yaay la nekk, Marème Soda Dia. Monsieur Salif Sall moo ko jaayoon à l'époque. Te léegi loolu ñi ko fekkee ñi ngi dund, parce que colonel Momar Aram Thioune xam na ko. Après ku ñuy wax ma nu mu tuddati sax, pardon, Pa Amadou Diallo. dëkk Derkele.
Wallaay, wallaay, Ndeysaan, sa xel dina dem.
moom tamit xam na njaay mi ni mu xam na njaay mi te ñooñu ñëpp ñu ngi dund.
Daa métti, daa métti
Léegi nag Salif Sall boobu Yàlla daa dogal dafa gaañu. Léegi bi nga xamee ni nag Salif Sall gaañu na. Léegi ñun ñu daal di arrêté procédure boobu, demoon seeti jabaram. Ba gis fi mu dëkk. Ñu waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ak moom, mu ni ah, lii de moom man xawma ci dara.
Ndeysaan.
Après ñu génn kayiti kër gi won ko ko. Bi mu ko xoolee daal ni ah, lii de moom Salif moo ko signé. Mu effectivement muy signature bi ñu wane fii. Léegi nag bi mu ko xoolee, mu ni lii daal li ma ci xam mooy ngeen contacter ku ñuy wax Cheikh Tidiane Sall, mi ngi dëkk Pikine. Mais Cheikh Tidiane Sall bi moom moo sama borom kër ñoo daan ànd.
De jommi naa nag.
Lu mu nekkee moom dina ko xam. Doom ji daal di jug génn numéro téléphone bi jox ñu ni léegi contacter leen sa Cheikh sa kii Sall, Cheikh Tidiane Sall. Léegi nag ñu woo Cheikh Tidiane Sall, expliqué ko.
Waaw, mu ni?
Mu ni ah, loolu de, expliqué ko détails yi ci nekk yëpp daal. Mu ni ah, loolu de xamewuma ko woon noonu, mais comme noonu la demee te gaañu na, ginnaawam dafa war a leer. Parce que maa nekk ci ginnaawam man ak ku ñuy wax Seydou Nourou, mi ngi Allemagne, ak seen beneen ndijaay bu mu tuddoon, tur bi laa xaw a fàtte quoi. Léegi nag Cheikh Tidiane Sall boobu Effectivement dama jàpp ni moom moo nekkaat ci ginnaaw dossier bi, manipuler ko ba ñu ñëw dina génne kër gi.
mi jaaxal na ma man. Ci mim réew.
Mais kër gi moom ku ko gis xam li ci xew, xam ni kër gi ñoon ñoo ko moom, te kër yu leer laa génne woon leen ko. Yeneen papier yi ci des mi ngi nii, muy ba ci plan impôt domaine Patte d'Oie bi mi ngi nii ma garde. Léegi nag ñun lii daf noo metti trop, injustice mënta passé lii ñu dal ni suñu kër gi. Te nag ñun ñoo ngi ciy woo président de la République, parce que ñoom ñoo waxoon ni jub jubal jubanti. Ak premier ministre. Ñoo ngi leen koy lancé di leen xamal ni leen daal injustice moo ñu dal te bëgg nañu ñu jàppale ñu delloowaat ñu suñu kër.
Ah, maire.
Ba ñu jógee ci ñu ne ko bi ñu àttee, ñu ne ko dinañu la tëj 2 at.
Maire, loo wax?
Ñuy dugg ko génn, di dugg ko génn ba bàyyi tëj. Ñu del si waat toog, ah, di leen déglu. Sunu avocat borom kër gi ko wutoon, dafa Yàlla dafa def dafa wàccu liggéey. Waaye léegi daal seeni xarit yi ñu àndal, kenn ku ne naan am naa xaritub lii ak xaritub laa ak xaritub kaa. Bu ñu nañu fexe ba ñuy génn ñu jël kër gi.
Waxi tappale.
Million yi Ngeen nuy laajum neexal ñu jox leen ko.
Waxi tappale.
Kon xam nga ne li ñuy wax li ñuy wax ci ni.
Waaye yéen, man kër moom nii la jafee.
Xeeb ko. Te Yàlla xeebu ko moo
Moo tax ñun village waaye nan sant Yàlla de.
Ma am lu ma naqari lool, waaye Yàlla miy atte jaam ñi te du jéng te dëgg la nu sant, yàlla na nu Yàlla atte ci barkab Alxuraan.
Ya amin, amin.
Ci dara njool mag.
waay Yàlla na leen Yàlla atte.
Yàlla mi mën a atte te du atte di jéng, ndax dëgg la nu sant te dëgg la nu fi indee. Giñ na ci Rasulullahi ni yàlla na nu Yàlla atte.
Amin.
Am naa ci aw naqar trop nag, waaye nag banaa lépp ci loxol Yàlla te xam ne lu mu mën di doon rek am nattu la, xañ na nattu bi dafa gën, waaw.
Alors ban message?
Ah, man de jommi naa nag. Waaye yéen, lii nun ko mën a lijjantee yéen? Kaa bi doy na waar de, critique na, critique na ci jëm boppam, dafa critique. Déglul maire bi rek, déglul maire bi. Ah, man de jommi naa.
Man de loolu doom, xam nga ñoom ñi jàng ñoo ko mën a xam, waaye man xam nga.
Wallaay nee na ñi jàng ñoo mën a xam ay message yooyu.
Lan ngay jottali?
Maanaam lan la message bu muy lancé?
Mboolem ku ma mën a jàppale rek, maa ngi lay sant ni la loo ci man nang ma ko jàppale.
Ku ko mën a jàppale. Waaw.
Man nag sama kër laa soxla, soxlawuma xaalis, soxlawuma leen, sama kër laa soxla.
Wallaay ndeysaan.
Ndax soxla woon koo tax bi ma koy jënd Fii kër yi yëpp amuñu fi, yëpp amuñu fi.
Xoolal ni ñu ko génnee rek.
Ñu naan moom de ma nga dem jënd ci digg àll ba. Waaw, léegi nag bu ñu demee ba di ma jaay doole, di def seeni njuuj njaaj ba bëgg koo jël ci sama loxo, mayewuma ko, sërëxewuma ko, leblewuma ko, ablewuma ko. Yàlla mi mën a atte te ku mu atte nga atte wu di, yal na nu Yàlla atte.
Seen bagage yi ñu ko génne ñaaw na.
Képp ku ma mën a dimbali nag, maa ngi lay ñaanum dimbal. Ñëpp nag laa ñaanum dimbal rek, ku ko man ku nekk
Wallaay gars yi nan ko partagé, waaye nan ko partagé.
Kon sëñ bi, mën nañ jàpp ni kër gi.
Gars yi nan ko partagé. La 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 la.
Benn problème kenn xëccoowu ko kenn lu dul mutation daal. Ñun moom lañ demoon di ko imposer Salif Sall bu ancien impôt domaine bu Bourguiba, fa lañ ko fekkoon doon ko miitaloo suñu kër, mu andil ñu ci problème bu toll nii.
Ca te problème bi rëy na, problème bi rëy na. Mutation rek coow joddu ci bañ génn ci ñii. Ah, maa ngi koy wax léegi naan village, ñun village waaye daal wax dëgg Yàlla am lii ku ko dégg dina la naqari. Maire bii, ah, at yi mu toll ñu génne ko fii ci mbedd mi nii, waaye nan ko seet, waaye nan saytu liggéey bi waaye. Ah, mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Sama xol bee jeex lii.